Tan ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coow la woon ca terme sud, président de la République def na ca terme, maanaam Macky Sall yamale na fa coow li. Ubbi L'Observateur, dogal ba mu ca jël moo di jële fa 79 famille militaire ya fa nekk, jël 800 million jox leen, jël 2 hectares yi waral coow li jox ko l'armée bi ngir ñu tabax fa ab cantonnement akub état major. Vox Populi ne ñu yamu ca, ne famille militaire yi ñu fa jële ñu toll ci 70 famille ak juróom-ñeent, jox nañu leen lu ñu mën a wutee feneen fu ñu dëkk. Sant waa Comico ñu bàyyi suuf sa, suuf soosee toll ci 2 hectares, ñu boole ko ak yeneen 10 hectares ak juróom jox ko l'armée bi. Kàdduy maître Sidiki Kaba, ministre des Forces armées, ci xët mu njëkk yéenekaay bi, muy wax ne dégg nañu wax ju bari te ñagas yooyu gàll ci ndoddal l'armée bi. Les Échos nañu maître Sidiki Kaba bi muy wax ci coowal Terme Sud gi, wax na ca raaja génn wu rëy ne 70 famille militaire ak juróom-ñeent moo fa nekk. Moom ba muy wax 69 la wax. Le Quotidien xibaar ñu ci xëta mu njëkk ne ministre des Forces armées Sidiki Kaba dëggal na ne famille militaire yi xëccoo Terme Sud ñoom ñëpp dañu fay jugee. Ci yan anam la ñu fay jugee? Le Quotidien mi ngi ñu koy leeralal ba xamal ñu it ne 2 hectares yi suuf yi waa Comico doon toppee famille militaire yi ca diwaan ba, président de la République Macky Sall jël na ko ba jébbal ko soldaar si. Le Témoigné nañu jàngalekat yi ci njàngale mu kawe mi di enseignant supérieur yi, njiitu réew mi Macky Sall defal na leen lëf. Ab décret la def keroog 23 ci weeru sàttumbar ngir taxawalub allocution boo xam ne li mu ci jublu mooy ñiy wooyee enseignant titulaire des universités, ku ci retraité sak payoor ngay wéy di jot 85% ci seen payoor gu mujj. Li leen président di bañal ba tax mu doxalee noone, Le Témoigné nee nañu moo di day bañ ñu retraité ba noppi nekk cib coona. Ñi dawul ab coona ci la ñu nekk ñoo di waa UMS, Union des magistrats du Sénégal. Libération nañu juge Ngor Diop mi yëf yu tàmbale dem na kalaame ji ko ci Cour suprême. Démb la fa yóbbu ab recours ndax jàpp na ne affecté gi ñu ko affecté ak jaay doole da ca am. Maître Ousmane Seye ak ñamu àndaloon ba ñu yóbbu recours di wax ci Libération ne juge Ngor Diop, procureur bi ak procureur général bu Saint-Louis woo nañu ko téléphone di ko wax ne ministre de la Justice dafa bëgg nga may ab liberté provisoire Mamadou Lom laata korite gi. Loolee la Ngor Diop bañ, atte waaje daan ko tëj ko. Les Échos nañu juróom-benni avocat ñoo demoon démb ca Cour suprême doon yóbbu recours bu magistrat Ngor Diop. Décision bi maître Malick Sall, ministre de la Justice, jël jëm ci affecté Ngor Diop, loolee la ñu doon jébaane ji ca kanamu Cour suprême ba tax ñu yóbbu foofu recours. Source A bind ne UMS, Union des magistrats, def nañu ko. Li ñu def moo di jëli avocat yónni leen ca Cour suprême ngir ñu dem kalaame ji fa affecté gi ñu affecté Ngor Diop. Lattre bi nañu Cheikh Tidiane Coulibaly tànki jàmm yemu ca doon jéem sottiwul. Union des magistrats du Sénégal li ñu bëgg moo di maître Malick Sall jóge ca bopp ministère de la Justice. Geetaru nañu takku ba dëgg taxaw ci xeex ak maître Malick Sall. Xamle nañu ne bañuy ci dara lu ñu ci góobe gar ko. Gar gu ñaari gaynde nar a gar tey ji ci ngoon lay doon, mu di match amical Maroc ak Sénégal. Record yéene kay xëy ci di ñu xamal ne match bi tey ji 6 heures ci ngoon ca lay doon. Sénégal ak Maroc football nañu 14 yoon, Maroc am ci juróom-ñaari ndam. Stade yéene kay nañu bu tey bi jongante xaritoo lay doon, mu di match sub amical, waaye it match sub huis clos lay doon, maanaam kenn du dem ca terrain ba di ko seetaani. Marichou di théâtre kat bu jigéen bi demoon màggal, demoon ca jumaa ja, yéegoon ci benn ci soroor ya ca jumaa ja, doon photo ko selfie ke snap. Journal Vox Populi nee nañu mooy coow ak mbambu ci réew mi, rawatina ca Touba. Maxtar Kan mi amee communication bi ci daayira Muxaddamatul Xidma mi ngi leeral ci Source A ni Marichou def ba yéeg ca soroor ba. Nee na ci techniciens yi doon installé ay caméra de surveillance ci jumaa ji, daf ci am koo xam ne dafa dem ba miinante kenn ko bokk ci suñu daayira bi. Ci moom la Marichou jaare ba yéeg ca soroor ba di photo ko selfie.
Savon de Marseille Alphé seen kénkéeri.